Tey sa rakk di ngénte, nga woo ko laaj ko ku ñuy tuddee doom ji, mu ni la xaw ma, xoolal. Nga xool magam bu mu bokkal ndey ak baay, nga jox ko, maanaam nga jox ko tur boobu. Yow it loolu rek lañ ko mën a dese, parce que famille leen rek la, da nga koy boole rek baa nga xaajale ko. Man nag je préfère boole leen ñoom ñëpp ñu doon benn. Loolu waral ma tuddee ko Maymuna. Maymuna ak kii ngénte ñoo bokk ndey ak baay, mooy mag yi kii ngénte. Mu sonn ci jabar ji trop, te en plus moo nekk ne moom lañ may njëkk li aussi. Waaw, moo tax ma tuddee ko.
Sëñ Ablaye Diop Khass, sa diggante ak say rak, ndax gis nañu.
Kii mooy turandoo bi kii. Waaw, mooy Soxna May, mooy turandoo bi, waaw.
Sa diggante ak say rak, ndax gis nañu complicité bi nga xamante ni moom moo nekk seen diggante. Ginnaaw bi gis nañ cër bi nga xamante ni joxante ngeen ko, alors seen diggante.
Waaw, xam nga rakk moom, ba nga dee rakk rek la jeexal wax, yaa koy jàpp te Yàlla rek tax. Xam nga damay jamono ji moom, ku bëgg a ànd ak say rakk moom, sëñ bi, su ma juumul, yaay jël, yaa leen di bàyyi ñu jiitu rek nga topp seen ginnaaw, parce que àdduna moo tëddee noonu daal. Te man ñoom ñëpp samay rakk lañ, Yàlla dogal ñi samay xarit ñoom ñëpp, Pape Sène, mbër, papa ba papa mi am doom tey, bi mi am doom mooy caat meer bu góor. Waaw, macha Allah. Mu déggal ma trop moom it nag, nekk ci kër gi di liggéey ci man aussi. Daanaka sama rakk yëpp ci man lañ jaar. Loolu la rek, complicité bi dem ba am.
Alors sa diggante ak sa soxna muy Soumboulou Bathily, ndax sànq gis nañu bi ñu tuddee gan gi ba noppi dafa ñëw dugg ci biir, waaye am kàddu yu nga xamante ni yéen a ngi ko doon jokkalante. Tey boo doon ñëwaat ak man quand même, noo déggee ay kàddu yu Soumboulou?
Waaw, Soumboulou mooy li ñuy wax rek. Xam nga man dèjà loolu laa xamee ci moom, mooy li ma wax rek. Xam nga àdduna dafa tëradi, boo seedee sa soxna, waaye àdduna xam naa ne daal jigéen bu baax la. Xam naa ni it ku bëgg borom këram la, loolu sañ naa ko, ndax ni muy sonnee ci yow sax, bu ma fi yendoo dama koy yërëm, damay maanaam day dem ba day sonn ci man, sonn doo ko ci buntu ba tuuti coow bi, dañuy dem ba day sonn ci man sonn goo xam ne sax maara day taali. Te loolu dafay dem ba après dafay indi loolu, da ngay dem ba sax da nga koy yërëm ngir li muy daj ci yow. Boo liggéeywul lu ne mu ngi ko ciy daj, boo wàccee lu ne mu ngi koy daj. Te wax naa leen fi, jëkkëri sëriñ dafa metti. Man su ma xëyee maa ngi recevoir, bu guddee ma ñëwee maa ngi ci téléphone bi, mais lépp mu ngi toog muñ ànd ak man te Yàlla rek tax.
Alors complicité bi ngeen am lan la, yow ak Soumboulou?
Waa, complicité mooy jëkkër ak jabar rek. Tey jëkkër ak jabar kay, xanaa bu ngeen amul complicité, xanaa macha Allah, ki ngay nekkal di bokk ak moom di yendu rek, dëkk fanaan ay ati at, kook par force ngeen am complicité, macha Allah, mooy déggoo bi rek, waaw.
Gis nañu seen couple, li nga xamante ni moom lañ ciy nemmeeku tout le temps, da ngeen di wane exemple boo xamante ni ñi nga xamante ni dañ ciy sëy mën, maanaam ñi nga xam ne dañuy sëy mën nañ cee jël quand même exemple bi ngeen bëgg a joxe pour sénégalais xam la, ban exemple ngeen bëgg a joxe?
Bon, exemple bi mooy comme li nga xam ne war nañu sunu diggante. Ça veut dire nit da ngay toll moment boo xam ni par force la nga fësal lu baax moo gën nga fësal lu bon, tax jamono ji li ñuy fësal ci lu bon bari na, kon lépp lu baax war nañ koo mën a fësal. Ça veut dire des fois nga dégg nit ne la nëbbatu wala non, ñu nëbb yu bon yi, fësal yu baax yi moo gën ñu fësal yu bon yi nëbb lu baax li. Man je préfère nag bokk ci liy fësal ci lu baax pour nga xam ni kat, ah, diw mii kat nangam ak nangam wala digganteem ak soxna, man loolu laa gëm daal.
Gis nañ ko tout le temps dafay faral di la tagg. Alors moment yi mu lay tagg, sëñ Ablaye Diop Khass, moment boobu lan ngay sentir? Parce que dañ koy dégg mu naan Diop xaw ma na nag nañ.
Bu ma taggee ma baatre ko nag, waaw. Moo tax day dem ba tagg yi day tegloo quoi. Xam nga di sax mën nga tagg tuuti xaar tuuti, waaye moom loo jéem muy tegloo baatre bi moo tax. Yaa ngi dégg sax mu koy wax, parce que moom boo dee tëll rek mu wax. Bu banquee moom, surtout bu banquee moom, mën na la tagg ñetti yoon ci bis bi. Waaw, loolu bu tagg moom xos na ko, waaw, loolu la rek. Waaw, poos mën a du, waaw.
Alors sànq dégg nañu mu wax ni moom fin de dame, ñu dégg ko ci bàjjan Boose, moom tamit mu daal di koy waxaat. Sëñ Ablaye Diop, lan nga ñuy wax ci fin de dame?
Saa Touba.
Loolu code lañ.
Wuyul Saa Touba.
Loolu code lañ ciy def.
Nee na code, waaw.
Loolu code la, waaw.
Waaw.
Mais sëñ bi, est-ce que d'accord na fin de dame?
Déggul la, loolu code la, après dañ ci toog.
Mais xam nga tey boo ne code la, loolu leerul.
Def ci code rek, soxna si.
Loo côté mooy keneen mën na cee toog.
Saa Touba lay tontu nii de. Déet, man da ngaa dégg ma ni la keneen. Xam nga lii la ñuy wax. Est-ce que dégg nga fii ma tudd keneen? Saa Touba moo la wax côté. Léegi yow koy tontu Saa Touba, léegi nga bëgg ni ma kon keneen mën na cee topp. Léegi ñu ni xaas ne rek keneen. Waxuma keneen de. Xam nga yow maas da laa duy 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 ba mari day taal yow. Ah non, da laa duy parce que moom affaire première dame bi, xam nga fii lay ne wan ma vidéo, xoolal li nga def li, xoolal. Waaye Saa Touba, macha Allah, di nit ku baax, moom moo leen ni nañ ci def code. Léegi yow koy waxal Saa Touba nañu def ci code.
Touba moom wax na ni nañ ci def code. Sëñ Ablaye Diop moom lan lay tontu?
Ba xanaa xamoo code.
Code koy jeexal na wax, code kay lu ñu codé loo ciy waxati, codé nañ kay code kay sëriñ bi soxna si jeexal na wax nag yaay boo yow it. Ah waaw, loo def code kay la ca biir toog ci dugg téléphone boo defee code bi rek ngay gis, n'est-ce pas?
Sëñ Ablaye Diop Khass, lan mooy réponse am?
Moom daa yor code, ma yor code, moom ñoo bokk, dafa xam sama mot de passe. Léegi kay jeexal na wax, léegi rombal, xam na sama mot de passe, xam naa mot de passe am. Léegi kon kay code boobu léegi validé na. Mooy
Ba léegi daal mi ngi ci code bi rek ba léegi.
Cettt man de barki rasul la.
Ayca ñu avancé. Waaw sëñ Ablaye, alors gis nañu jamono yi nga xamante ni ci la ñu nekk, benn waay bu nga xamante ne da doon arnaque jëmale ko ci sa tur, doon woote ni moom mooy sëñ Ablaye Diop Khass ak yi mel. Alors gis nañu appel dem ba am ci, ñu bëggoon xam mbir mi fan la déparé ba sëñ Ablaye Diop jot ci ba am numéro waa ji woo ko.
Pourtant nag waa ji ndeysaan nekk bokk na ci quatrième personne bu ma xam. Maa ngi koy wax saa Touba bi ma dama ko ni man waa ji damaa dem ba waa ji daf maa neex. Xam nga lu ma neexee mooy su ma bëggee reetaan rek damay woo waa ji pour nga xam ku dëgëree fit noonu man xaw ma ko ci àdduna. Ñaareel bi mooy boobu du première ma ko woo de, ñëkk naa ko woo enregistré ma ko ni ko dama am sa surtout bi ma ko tuddalee ni ko ki jóge Italie ci changé waa ji daa changé baat bi bari bari ma anam jox ma ko pour te dire démb bi ñu ko waate waaye nag bàyyiwul moo ma ci jaaxal nag saa bàyyiwul de parce que démb nit da ko woo mu ne ko maa ngi Malika xalwatu laa dugg waaye ñu dugalal 5500 fi ne saa Touba bu ko woon fii xaaral saa Touba bu ko fii bu ko woon fii léegi léegi nga jéggi mun ko maa ngi bërëb sax damaa dugg xalwa. Non saa kay da leen may loolu direct dafay woo ko waa ji direct bu ko wooyee nga déggal sa bopp loolu kay li ca gëm li ca la ca kanam rawul bët pour nga xam ni waa ji bàyyiwul. Waa ji kay ku dëgëree fit noonu man mosuma koo gis bàyyiwul ba tey. Xaaral ma jox ko defe naa amoon naa numéro am fii. Xam nga saa dina xam fi muy waxee ak moom ndax Yàlla sax waa ji bàyyi tuuti. Defe naa dugal ay numéro ba sax waaye dëgg la waaye mun nay wax wér tuuti nag. Yow numéro bi yow envoyé woon naa la ko sax ab tigoo la de. Waaw acca bisimilah dinaa ko gis léegi kay waaw. Waaw ni ma ko jàngatee mooy nit moom da ngay da àdduna da li mat a sant Yàlla dafa bari benn. Ñaareel bi mooy comme moom nee na comme dafa dëggaloon boppam ni mooy sëñ Ablaye Diop Khass bi ma ko waatee finalement nag mu xamal ma ni carrément mu ngi waa kay numéro baa ngi ni sax gisoo 76 Waaw 24 94 94.
76 344.
Yaa ngi dégg déglu sax. Waaye dëgg fit la de wax. Tuuti li muy tigo nga coupé waat ko. Réseau bi la. Waa ji de tey bu ko saa jotee nga gis ku am fit. Ku am fit la waa ji di woo laa la wax tey ku ama am fit.
Est-ce que àjjuma ji nekkul di julli?
Waaw wax nga dëgg de gisoo parce que xoola moom moo dugal lii de nii la ko defee de gisoo.
Lii moo ko dugal.
Waaw nii la ko defee waaw moom lu ma def rek da koy dugal numéro.
Dafa
Waaw dafa julli ji àjjuma waaw dégg nga ko waaw. Waaw bi ma ko woowee moom gëm xamal na ma ni moom la Ablaye Diop Khass ñu waxtaan ma xamal ko ni gis naa la Daaru Salaam mu ni ma waaw lu ma ko wax rek mu dëggal ko. Fin bi nag bi ma waxee ni ko man la waaye mun naa la bëgguma ñu dem fenn mu xamal ma ni bàyyi na lépp fépp foo xam def na ci sama photo dindi na ko te avant boobu man ñaata doomi aadama ñoo ma woo ñu jël seen xaalis bari na nag am ci koo xam ni daf ko laaj 200 000 kooku avance ko 100 000 pour nga xam. Ça veut dire nag moo tax affaire bi dem ba ëpp nag ma ne ko nag comme ëpp na léegi am nga sañ mais yow dindil photo yeeg sama tur rek nga doxee nu la neex mais dañuy profité ci yu mel noonu rek amul njariñ daal ci gàttal. Toll nañ foo xam ni duñ ci yóbbu nit ci yoon aussi déedéet xalaatuñ ko parce que it tolluwaayam la sëñ bi sama xalaat waaye comme moom nee na mujj na dem sax bëkk néeg am ñu ma ni kooku moom bu nekkee sa bëkk néeg musiba am waaye bu ñëwee dama koy jox Saa Touba mu dem ci Saa Touba fii toog moom comme attan na ko moom mais loolu la rek soxna si.
Ji pour mu dindi photo yeeg yi ni mel, ndax def na ko?
Ah, nit nee na ma def na ko, waaye sama rakk bu jigéen woowaat na ko, mun ko man la Ablaye Diop Khass. Xaadim Seck woowaat na ko, mun ko man la Ablaye Diop Khass. Ba tey, te li ma la wax démb la am, kon ba tey bàyyiwul.
Yoon na nga dem ci yoon ngir nag ñi nga xamante ni mi ngi lekk seen xaalis.
Waaw, loolu nag surtout, mais nag ku mel ni Sa Touba dina ci waxaat après, dina ko wol boppam, am na numéro bi, mën na ko ne nag sëñ bi li ngay def nii baaxul, amul njëriñ. Parce que nit di nga toll foo xam ne man da wax ku ma tooñ jégal naa ko, parce que àdduna day toll foo xam ne nag vraiment ñaar moo am. Tey Yàlla mënoon na maa teg foofu ma koy sagoo moom, boo demee ba lay sagoo ba lay tudd rek sant Yàlla la. Te ci àdduna moom njort ñaanatuma Yàlla boog ni damay am ak nit jafe-jafe ba naan dama ko yóbbu ci yoon, Yàlla xam na ko.
Nga dénoncé numéro téléphone am.
Waaw, numéro bi, ah, am de, dégg nga Sa Touba lu mu wax, loo gis ci loolu?
Dañ koy joxe numéro bi, dañ koy joxe.
Waaw gars yi, acca wuy jëlal saa ngi noonu di leen ko jox, acca.
Bu jubudee ci turu doomu aadama.
Waaw. Waaw.
Ci loo xam ne ay tappaleel te boobaa li muy def loolu yëpp ci kaw moom mii lañ koy wéer. Parce que tey kum trian wala kum nax dañuy jàpp ne moom mii la, te fekk doonu moom. Day jar ñu leeral numéro am. Numéro bi di 76 344 24 94.
Waaw.
Képp ku mu woo ak ku ko mun di woo du Ablaye Diop Khass.
Surtout waa Europe
Ablaye Diop Khass sax yorul numéro Tigo. Léegi nag waaw, pour mu leer ci bopp nit ñi, yorul numéro Tigo, ku ko jege yorul numéro Tigo. Dégg nga, mu leer ci bopp nit ñi.
Ndeysaan.
Alors dégg nga li nga xamante ni jot nañ ko cee wax, boo amoon message booy lancé ci tey nii ci ñi nga xamante ni yéen a bokk li ngeen di def.
Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Gisoo Sa Touba ngi nii toog, sëñ Xaadim Yàlla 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 kese ngi noonu toog, sëñ Masamba borom kurus gaa ngi te ñëpp am nañ yéene ñëw. Yëf yi daal li may wax rek, yëf yi moo raw géej, kenn mënu koo jeexal. Da ngay bay sa waar rek ba sonn dem, keneen ñëw bay waaram, te ñun ñëpp benn lañ nag vraiment. Bu weesoo Sa Touba dañuy diggante tel bañ dalee diggante du tey de, yàgg na. Ñee nga gis ci biir it même chose, parce que ñun dem nañ ba man gëmatuma ay affaire diw sama li, man damaa jàpp ñun ñëpp benn lañ rek, man loolu laa jàpp.
Léegi xam nga lu ma la mën a leeral foofu?
Waaw.
Bëgguma woon sax wax.
Ndeysaan.
Maa moom bañ dalee déggante dafa yàgg.
Dëgg la.
Mu may ma kër, jox ma kayit yi te gisante wuñ.
Dëgg.
Ba ma commencé tabax kër gi. Pour mu leer ci bopp nit ñi, ñi nga xam ne ñooy xool ak ñëpp ak ñiy wax. Kii li may wax rek, li ñu boole Serigne Touba la. Moom laa ko jàppee, du leneen. Man de lu ma wax def na ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te Serigne bi dong la ma jàppee nag, parce que moom li ma wax mooy Sa Touba, sa tur bi moom njëkk a neex, dama laa jàpp ci Serigne Touba tax. Defal ma loolu, te ka ma ko jox man ba mu yegsee ma xool ko muy moom, ma woo ko téléphone, mu doon lu rëy ci man. Kon Serigne Touba laa koy bàyyee, Serigne Touba yoo ko ay teraanga.
Waaye moom it jàmbaar la de. Xam nga Sa Touba Sénégal moom nit mënatul marqué na empreinte am. Man li may wax ni bokk na ci ñi marqué empreinte am fii ci Sénégal, ndax yëf yi ku ci yokkul rek da ngaa wàññi, waaye moom yokku na de. Yokk bi mooy fexe na par force ba bokk ci course bi, fexe na par force ba turam dugg, fexe na par force ba fu ñu taxaw ñu ne ana Sa Touba. Te nag kanam la jëm, ndax xol gisuma ko ko gën. Sa Touba xol bi rafet na, Sa Touba lu rafet la gën a. Est-ce que xam nga ni wallaahi yor na dara ci yëfi sëriñ yoo xam ne ay sëriñ, xoolal ay nit ñoo xam ne moom mii moo leen détul ba ni leen lii bu leen ko def, waxaat ak ñoom ba ñu dal ba li ñu waroon def defuñu ko. Man ñu mu lu ma xam man mii moom mii de ci loo xam ne am na sëriñ ñoom bu ñu ko yoroon tey, billaah Yàlla xam na ko. Te xoolal pour te daf doon wax ak ndaw si ba koy dalal ci lu ma xam man. Wallahi bu ko neexoon ay waay boobu bu doon beneen nit, pour nga xam nit ku baax la. Yéen it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm presse bi. Waaw, acca.
Waaw. Xamante ni aussi bëgg naa ñu wax ci. Alors sëñ Ablaye, noo jàngatee tey la nga xamante ni def nañ ko Youssou Ndour fële nga xamante ni moom mooy France, ginnaaw bi nga xamante ni mi ngi doon amal ab concert? Alors ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay ndawi réew mi doon ko sonkoriser ci salle ba, noo jàngatee acte boobu?
Réew mi moom fi ne fépp ay metti, góom la rek de. Ñi ko xool li wali dafa tàng jër fi ne moom ku beñ soo nu mu tuddati wax boobu bul génn. Ah, réew mi ñoo tam ñoo jël kii boobu. Te it man damay faral di wax ni ku ci nekk ak cëram bi ko Yàlla may. Xam nga olof dafay wax ni suul ker du ko teree feeñ. Xaw ma dégg nga olof yooyu déet, suul kel du ko teree feeñ. Maanaam tey Youssou Ndour bay na waaram ci réew mi, waaye jeunesse bi dañ koy fàttali rek ñu comme li ñuy ñëpp di bokk di ñaan Macky Sall, ndax kaso kenn yéenewu ko kenn. Su ma sañoon man damay wax ni képp ku nekk ci prison génn nga, rawatina Ousmane Sonko ak ñam fa bàyyeek ak ñëpp. Képp koo xam ni président Macky Sall mën na la jéggal te Yàlla rek tax mu jéggal leen, te xam ni amatul dara lu muy prouver moom. Li ko Yàlla di def defal na ko ko, li ko Yàlla may may na ko ko ba pare, ndax jiite naa Sénégal 12 ans, loolu way la, te amatul dara loo xam ne tey par exemple yaa ngi koy xëccooti, ndax lépp luy teraanga fa la yem. Yàlla may na la teraanga gi nga xam ne moo mat sëkk. Ki nga xam ne nag wóor na la ni tey réew mi xëj na àdduna bi ñu ci ëpp it jox nañ ko bopp, Jàpp naa ni nga bàyyi ko nga téye ko amul ko benn njëriñ. Dañ koy ñaan rek mu bàyyi ko. Youssou Ndour yi loolu la ko gars yi doon fàttali rek pour moom it mu fàttali gars yi ne nañ ko jéggal ak yooyu rek.
Li nga xamante ni moom mooy soirée bi, est-ce que loolu rafet na?
Waaw, soirée bi Youssou saa daf maa wan mbir, xool yi nga li ma lay wax, yor na vidéo yi sëriñ yoo xam ne ji nga lim ma wanati nii. Xam nga non soirée bi waaye ab soññe la nag. Est-ce que xam nga ne am na loo xam bu xewee rek dañ laa soññ pour nga bàyyi xel. Njort naa ni xam naa beneen yoon bii def soirée loolu lay njëkk a ibbee moom peut-être. Est-ce que peut-être xam naa Youssou mën na cee bind way sax nag, parce que mais nag du Youssou rek, stade baak fépp. Moo tax man la réew mi actuellement góom la, ku ko xolliwul rek gisoo ko, waaye fi mu ne moom macha Allah.
Ñu dem fële nga xamante ni moom mooy Gambie, face à face bi nga xamante ni moom moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom moo di Modou Lo. Gis nañu aussi foofu tamit la même chose moo fa am, ndax bi ñaari mbër yëpp ñëwee ku ci nekk dañ laa tàllal photo Ousmane Sonko. Alors tey ñu gis ay pompe à gaz yu nga xamante ni jug na aussi foofu. Alors loolu noo ko jàngatee, ndax jàppoon nga ni rafet na tey ay doomu Sénégal dem ba foofu ñuy dóor ay pompe à gaz?
Waaw, xam nga làmb moom daa am lu mu baaxoo loo xam ni su ma juumul fi lañ ko fekk nag yaa boy daf daan am luy xumbal làmb, mais rafetlu wuñu nag ay pompe à gaz ak xeet yooyu. Waaye combat Ama Baldé Modou Lô combat la boo xam ni moom ñëpp a ñaan Yàlla gaaw arbitre soufflé ba ñoom ñaar ci géew ba bis boobu. Non saa yàkkamti naa combat boobu, ñëpp a ko xiif, ñëpp a xiif combat boobu. Xam naa ne arbitre soufflé, Ama taxaw, Modou taxaw, ah combat boobu combat du ko dàq daal.
Xale yi juddu woon ñëpp ku ci nekk jamono ji mat ngaa am jëkkër, ndax combat bi li ñu ko reporté dafa bari.
Ah yow ci nga judd, yow ci nga judd. Ah waaw, kon kay xale yi juddu combat bi yàggul di, combat bi yàggul di. Waaw, moo la wen dafa nar a neex nag. Li ñuy ñaan Yàlla daal arbitre soufflé, Ama taxaw, Modou taxaw, waaye xam naa ni.
Ñoom ñaar kenn musul bëre arène nationale.
Dégg nga, ñoom ñaar ñëpp kenn bëriwul ci arène nationale. Ah. Diggal maas. Ah mu ni ay ca lan. Waaw. Waaw, mais làmb ak mystique a ànd di. Xanaa xamoo ba bañ ne làmb ba léegi mystique la di. Te seen combat bi ku la ni day yomb daf lay nax de. Combat la boo xam ni wallahi sànq saa ñëwuñu ca stade ba simmee ko sottu taxaw. Ah ah xam naa ci leen de.
Mais ñuy wax Ama Baldé pareegul.
Parce que Fadam lañ dégg ñu ne xam nga sëriñ si léegi Fadam la ñuy déglu, bu Fadam communiqué rek ñu jaar fa, bu Fadam ne pareegul rek ñu ne Ama pareegul dañ koo jekku. Fadam yéen a war a dimbali nit ñi, xam nga communication yi non ñoom dañ ci am suwe Fadam non si parce que boo toogee xoole parce que loolu la ñuy def de léegi ñiy analyser làmb.
Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Ñu ne woon du am.
Waaw.
Ba promoteur bi sax.
Dégg nga.
Sëriñ yi génnoon naan dañoo tiital promoteur.
Dégg nga. Dégg nga.
Dañ bàyyi loolu.
Xam nga ñiy analyser làmb.
Mais combat Eumeu Sène Balla Gaye bi tamit Fadam bokkoon na ci ñu njëkk a wax ne Balla Gaye parewul te combat boobu
Mais xam nga tey.
Fadam ba mu ne parewul ñu bari nee nañ parewul de. Loolay problème bi.
Ñëpp xam nañ ne boobu ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb sax xam nañ ne waa ji parewul, mi ngi ci xam nga parce que ku ne xam na ci li mu jógee.
Waaw. Dëgg la.
Ñëpp it ñu ngi koy gis chaque jour, xam nañ ne commencé gul ay entraînement mi ngi Ah kooku kay ñëpp xam nañ ne parewul.
Dëgg la, parce que daa am ci mu nekk waaw.
Mais xam nga lan mooy Ama Baldé ak Modou Lo ñoom ñaar ñëpp pare nañ.
Dëgg la.
Loolu il fallait que nit ñi bàyyi ko xel.
Wala dëgg de.
Ama Baldé ak Modou Lo ñoom ñaar ñëpp man gëm naa ne ku ci doon yor beekee ñëw làmb ji da ngay ñëw parce que dañoo namm arène nationale.
Te bilaay combat du ko dàq.
Xam nga Modou Lo musul bëre doon roi des arènes, musul bëre arène nationale. Ama Baldé ñu jël arène nationale bi tabax ko biir Pikine. Musul fa bëree. Te VIP yëpp bëre fa, ñoom ñaar bëre wuñ fa.
Dëgg la.
Ah ñoom ñoo gën a namm combat bi.
Dëgg la de.
Ñuy wax ci làmb te ne Ama gis nañ ne parewul physiquement.
Parce que dégg nañ, dégg wax naa la ko fii, dégg nañ buur wax ko.
Boo nekkut ak moom fa muy fekk woo ko.
Fadam Fadam wax ko.
Ama kañ la nit ñi gëj a gis ay entraînement? Parce que xañ na dafa nëbbutu làq boppam parce que loolu it am na ci droit.
Dëgg la, dëgg la.
Simee ko gul bañ mën a xam lu ne ci moom.
Dëgg la.
Moom mi ndey mbi liggéey itam taxawul ne pareeguma.
Allahu akbar.
Ku pare ak ku parewul nit mënoo koo xam-xam ba mu gën koo xam boppam.
Wallahi wallahi.
Bokk ngeen ci ñi ngem Modou Lo, yow bokk nga ci ñi ngem Modou Lo.
Loolu
Te Modou Lo dañu ne woon bàyyi na gàllaaj.
Loolu question la.
Non waaw, mais dañu ñoo déggoon ñu ne Modou bàyyi na ñaan, bàyyi na ñaan lu.
Ñaan gis nga ko koy bàyyi ci àdduna. Waaw mais Fadam loolu ay wax la rek. Nit ñi Modou Lo kenn déggugu ko ci làmmiñam.
Déedéet.
Déggugu leen ko ci sama làmmiñ, déggugu leen ko ci làmmiñu ku ko jege.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de.
Kon ñi di wax ñoo ñëpp léegi nañ xaar ba bis ba rek ba xam Modou dana ñaanlu wala du ñaanlu. Lépp lu làmb ji laaj Modou Lo dina ko def bu soobee Yàlla.
Dëgg waaw.
Yow mi ñaanal Modou Lo loo ci gis?
Jàmm ak salaam laa ci gis.
Làmb ji.
Jàmm ak salaam laa gis, bu ñu ci yeggee nag ñu wax la nga xam ne Waa guddi ñu toll nii.
Ndamam wala defetam. Ah.
Wax naa leen ko ba tey. Yàlla moo mun a wane lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul.
Dëgg Yàlla. Aha.
Ñun doonuñu ñi nga xamante ne dañuy wax ci lu ñëwagul.
Dëgg la de.
Ba moo waral léegi ñemetoo leen wax ci.
Da nga koo mës a gis ci man may wax ci lu ñëwagul? Man bokkuma ci ñooñu.
Dëgg la de.
Déedéet.
Dëgg la de.
Li ma war a def laay def. Fu jëf am wax amu fa place.
Dëgg la.
Ñun fi ñu toll ci wàllu liggéey lañ nekk ak def li ñu war a def, mais du ay wax.
Dëgg la de.
Li nga xam ne moom lañ ci mën a wax mooy ñaanal suñu mbër, Yàlla defal ko jàmm.
Kese.
Parce que moom lañ am.
Combat bi loo gis comme ni mu lay wax nii?
Li may faral di wax chaque jour, li may faral di wax chaque jour, man damay ñaanal Ama Baldé.
Bien sûr, waaw.
Yàlla may ko tal ak fekke ak wér.
Ndeysaan.
Mu ñëw, ndax dama ko yërëm. Li ma koy wax chaque jour, koo xam ne li boote ci ginnaawam te 2018 la gëj a bëre ba léegi. Ñi xam li ne ci ginnaaw Ama Baldé tey.
Dëgg la.
Lu koy waay di ñaanal, war nga koy ñaanal Yàlla mu takk ngemb, am taraanga yi moromam yi am ci làmb.
Billaay billaay.
Ndax tey Ama mérito na lu ne, bu bëree mu neex, bu bàkkoo mu neex.
Dëgg la.
Te day feesal stade.
Dëgg la.
Te nit ñi bëgg nañ ko.
Te waa Pikine namm ko.
Kon kooku dafa war a ñëw bëree.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Mais nag ragal féete day xañe wërsëg.
Dëgg la.
Modou Lo mënu ma ko fay ci àdduna ba dara du dara la ma yor këram, 12 ans laa nekk biir kër Modou Lo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Doon nañ bokk di fanaanoo di def.
Oh, ndeysaan.
Xam nga xaas, xam nga lu amul seere.
En tout cas, en tout cas.
Lu am xam nga.
Mais ça Sa Touba, est-ce que du li ñu seetlu ci say kàddu, ragal bi nga ragal Ama Baldé, ndax amoon nga fi problème ak moom ci stade ba, ndax loolu moo tax ba ñemewoo pronostic ci combat bi?
Léegi bi ñu amee problème, man maa dem ci Ama Baldé.
Déggal ki.
Man maa dem ci Ama Baldé bi ñu amee problème. Mais Sénégal waaye Sénégal yëpp gis nañ moo ñëwaat toogaat ba samay tànk.
Amoon ngeen problème ci stade ba gars yi Ah.
Baalu ma àq ne ma ñoo bokk Serigne Touba, ñoo bokk Serigne Saliou, te moo ma wol boppam téléphone it baalu ma. Te ba ma ko defee te fa ma ko defee falaa ko baale àq. Gis nga, man du ma toppanteeg benn taalibe Serigne Saliou.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax looloo tax tamit nga ragal la pronostic ci combat bi?
Ragal pronostic la, man combat bu mën a doon combat Am na loo xam
Kii sëriñ la, sëriñ sax du pronostic.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Dañuy laaj Sa Touba. Yaakaar naa ne Modou Lo mooy le roi des arènes. Titre roi des arènes nag moom la Modou Lo teg, jëlee ko woon Pikine ci Eumeu Sène, dellu si waat ci ko biir Pikine.
Kii 10 heures la.
Sa Touba, loolu lan lañ ci mën a xaar?
Dëgg la.
10 heures 59.
Dëgg la, dëgg la.
La moom message léegi nii.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Am na loo xam nañ ci loolu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Teg titre roi des arènes bi biir Pikine, tekkal ko ñaari xale yi nga xam ne nii ñoom la làmb gën a bàyyi xel, mi Ama Baldé ak Boy Niang.
Modou nag mbëru Pikine yëbu ko.
Dégguma.
Modou Lo la mbëru Pikine yëbu ko de.
Ah.
Yabbu ko woon wala yabbu ko léegi nii?
Beneen bi ci topp mooy li ma bëgg Sénégal yi bàyyi ko xelit mooy Modou, képp ku seen bopp yi xaw a tolloo tuuti mënoo koo fitnaal.
Te Ama Baldé moom Modou Lo dañoo tolloo.
Ah, xoolal Modou, faaw nga sut ko lool, ëpp ko doole lool, mun ko néewal doole.
Sa Touba, combat bi di nga takk jaaj yi wàcc géew arène nationale?
Du ma sol dàll sax. Seede
Kooku daal
Gis nga Fadam, am na question yoo xam ne yaakaar naa di ko posé Sa Touba.
Waaw.
Koo xam ne déggul li ma leen wax, ku la yor 12 ans biir këram.
Ndeysaan.
Du xorom sax jënduma ko këram.
Dëgg la.
Téléphone bu ma daan yor moo ma ko doon jëndal, yére yu ma daan sol moo ma ko doon jëndal, di waxtaan ak man, di lekkandoog man, di lépp ci Mun naa seq ak man loolu ba pare.
Nit ku baax la de, nit ku baax la de. Dëgg la.
Man may wëlbi di ko di wax ci leneen lu dul Modou Lo.
Waaw, noonu xam nañ ne tey jii sa diggante ak Modou Lo diggante bu rafet la.
Léegi ma wax la benn secret nga xam.
Wax ma lenn ma dégg ma ay wax laa bëgg a dégg.
Maanaam combat bi bañ ko dëgg ma léegi léegi engagé tuma benn liggéeyu jàmm.
Ci combat bi rek nga ne.
Moo ma ñor. Ma waxu ji benn mbër bu ma nangoo engagé fi mu toll nii avance am amatul.
Mais li may laaj mooy ndax Sa Touba dina takkaat jaaj yi wàcc giiw arène nationale jàkkaarloog Ama Baldé? Boo déglu ma, li may laaj nii xam naa ko.
Xanaa déggoo li ma la wax, Fadam.
Sa Touba mën naa liggéey ci làmb te du takk jaaj yi.
Bu waaye bu Yàlla defee jàmm la.
Waaw, loolu laa bëgg a dégg.
May ma tal ak fekkee sa bakkan bii mooy gàddu ko.
Waaw.
Bu bis baa dal sax du ma ko sol, maa ngi ci biir géew bi.
Nga jàkkaarloog Ama Baldé, dama Falaye Baldé ji.
Bu soobee Serigne Saliou.
Pël bi ñeme ngaa jàkkaarloog moom joxar bi ko comme nam daan def?
Mii na woni baylo pël yóbbu ma.
Dégguma.
Mii na woni baylo.
Loolu mooy lan?
Doomu ñeeño la, pël yóbbu ma.
Nee na pël ndax kanam la. Ah, dégg lay wax.
Ndax dégg nga bu baax li ma la wax.
Sa Touba da ngaa Mooy lan?
Ama li mu bëgg duñ ko ko may. Ama Pël workat la. Te Ama daa bëgg jël couronne bi dem Guinée toog fa.
Ah.
Duñ ko nangu. Ama daa bëgg war waa làmb de.
Ah, daa bëgg jël roi des arènes.
Ama daa bëgg nax waa làmb ba jël couronne bi. Dem Guinée na bàyyi naa làmb te duñ ko nangu.
Ah.
Loolu am na solo.
Mais lu def ci signature de contrat bi, yaakaaroon ne stratégie la pour jéem a réeral Sénégal?
C'est que nag problème bi li muy bëri bëri diggante Modou Lo ak Ama Baldé amul problème.
Billaahi, billaahi.
Ma wax la ko tey, Modou Lo saagawul Ama Baldé, Ama Baldé saagawul Modou Lo, waxu ko lu ñaaw, defu ko ko.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar làmb moo leen boole. Te ma wax la benn secret, Fadam, lu nit ñi umpale.
Mooy leen?
Est-ce que xam Nga ne Modou Lo moom moo rêvé bëreeg Ama Baldé.
Loolu yàgg na.
Billaahi wallaahi taalaahi, barke Serigne Saliou mi nga xam ne yaakaaruma ku dul moom gannaaw Yàlla yonent bi.
Ndeysaan.
Man maa toog, Modou Lo toog ba muy préparé Bombardier ci saalam. Mu ne su ma daanee Bombardier, li may wut ci làmb nga xam ne moom laay rêvé ma am ko ba pare, damay wax ci bëreeg booy yi, ndax ñun mag ñi rek buñ dee bëri ci kaw.
Dëgg la.
Du làmb du neex, faaw ñu wàcc bëreeg suñuy morom, bëri xale yi.
Dëgg la.
Su ma daanoon tey tey tey, seede Yàlla, avance Ama Baldé dinaa ko jël, wala Boy Niang wala Sa Thiès. Lii nii la ko Modou waxee.
Ndeysaan.
Te Modou tey Ama Baldé ba Modou daanee Eumeu Sène, Ama Baldé yaakaaru toon ne Modou Lo dana wëlbati ko di bëriwaat ak moom, parce que yàgg na ko topp te bëriwul. Modou Lo moo wax promoteur bi ne ko booy yi laay bëreel, ñu proposé ko Ama Baldé, mu d'accord pour bëree combat boobu. Kon ngir laay war a sóole bu ñu yàq làmb jooju.
Loolu.
Supporters yi Nañuy dawal xel, xam ne ñoom fayuñ leen, Modou Lo ak Ama Baldé lañ fay.
Waaw.
Nañ leen bàyyi ñu bëri ngir Yàlla, nañ ko rafetal. Tey supporters yi ku ci gaañu wala nga am ci jafe-jafe it, sa bopp rek ngay du tee gaa yi bëri de. Nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu bëri, ñooy mayante xaalis, mooy seen taranga. Ama Baldé lamb ji ci la yaakaar, ci la yaakaar defar ay këram, ci la yaakaar dundal ñi nekk ci ginnaaw. Modou Lo noonu, parce que ñun ñi nekk ak moom xam nañ ci dara. Xaas mi xam na bu baax li may wax. Am na foo xam ne boo fa tollee, lii boot sa ginnaaw dafay bari. Lu sa teraanga di gën di yokk, coono yi di gën a yokk. Lu sa teraanga di gën di yokk, soppe yi di gën a yokk, noonu yi di gën a yokk. Am na loo xam ne ñi gën a bari la ñoo gën a sonn, amatuñ jot. Wallahi lazim, te man dama cee xam dara. Moodu dama nekk ma gis nga, am na loo xam ne boo ci nekkut munoo xam lu bari. Fadam bi Yàlla dogalee ma doon ñaankat, suñu borom am lu mu def ci man, ma ci yëngu, ci laa baaloo ñu bëri àq. Ndax am na ñoo xam ne dama leen daan woo téléphone lu mat pendant une semaine du ma leen jot, di leen mere, yaakaar ne ñoo ko tey. Waaye bi ma Yàlla nattoo laa xam ne nag lii du tey, may suñu borom la. Bu la ñëpp soxlaa ndoo, kenn ku nekk di la woo, kenn ku ne am soxla ci yow, munoo wuyu ñëpp. Tama damaa toog, Moodu li muy jënd ci ordonnance, Moodu li muy jënd ci ay xarit tabaski, li muy dimbale ci ay doomu aadama, te ci làmb la ko yaakaar, ci làmb la koy dundee. Loolu ku ko yàqal doo gor. Kon nañ leen ñaanal Yàlla bu baax a baax ba le 5.
Waaw, gërëm leen, gërëm leen, sant leen vraiment, di leen masaw coono, di leen wax li ngeen dajit metti na, waaye di wax yéen moom weesu nañ ay kii, ay xarit lañu. Maas macha Allah, moom man la gën a yëpp, waaye amul problème. Di gërëm gaa yëpp daal, xam naa bu ma limee rek juum. Di gërëm jaw, di ñaan réew mi nag Yàlla def fi jàmm, Yàlla may ñëpp jàmm. Élection yi di jub si,